Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Yëmbal, route de Boune, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, sama invité tey mi ngi tudd Sa Morolan. Sa Morolan bu écurie Yëmbal mbooloo moom laa dalal tey. Sa Morolan, poulain di coach Jules, poulain de Khadim Garga, yaa ngi may dégg. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Di leen wax ne mbokk internet yi, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax sama invité tey bi, kii di Sa Morolan, parce que mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag un jour. Kon bàyyi leen ko xel bu baax, Sa Morolan bu écurie Yëmbal mbooloo mooy sama invité tey. Rakk ji, nuyu naa la.
Oui, grand bi, ñu ngi lay fay, grand Seydina.
Ci loo ne?
Waaw, ñu ngi nii di sant Yàlla bu baax a baax.
Naka yi tey?
Waaw, ñu ngi ci kaw bu baax, grand bi.
Sa Morolan.
Waaw.
Séeréer 100%.
Waaw, 100% séeréer si ndey, séeréer si baay kay.
Jaamu tukulóor.
Non, ñooy seen buur.
Loolu nañ ko lijjanti après. Buur ak jaam bi moom nañ ko lijjanti après quoi. Benn instant dama naan rakk ji, du ma la ne lan moo la boole ak làmb, parce que séeréer bu bëreewul, bu séeréer bu mënee bëre war na koo mën, mais bu mënul bëree tooñ. Séeréer bu bëree war na bëre, bu bëreewul war na bëre. Da nga di séeréer ci ndey ci baay.
Waaw, loolu moom am na moom, séeréer si ndey, séeréer si baay. Su ma bëree damaa war a bëre, su ma bëreewul damaa war a bëre.
Loolu leer, soo bëree da nga war a bëre, soo bëreewul da nga war a bëre.
Waaw kay, noonu la demee.
Mais kañ nga tàmbalee bëre exactement, su fekkente ni yaa ngi fàttaliku, wala aussi est-ce que làmb ji da nga ko donn wala da nga ko jàng avant tout?
Non, làmb ji nag dondu ma ko de. Waaw, dama ko jàng, waaw. Topp si ñoom ginnaaw ñoom Tonnerre, ñoom Amadou Camara, ñooñ seen keppaar laa yaroo. Waaw, nekk suñuy gannaaw, ñu nekk ay xale, ñoom bu ñuy contact ñu nekk fii di foowantu di bëre. Waaw, di bëre di bëre. Man mënu ma la wax kañ laa dugg si làmb. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii ma nekk.
Da nga juddoo ci koñ boo xam ne làmb dafay am doole.
Waaw, fii laa juddoo. Jamono jooju Amadou Camara moo fi nekkoon champion.
Amadou Camara moo nekkoon roi des arènes ci mbapat yi.
Waaw, noonu la demee. Def na, waaw, def na fi, waaw, mook Tonnerre.
Tonnerre a ngi fi tout près.
Waaw.
Seydou Diola ngi fi tout près.
Waaw, ak Seydou Diola tamit sama.
Ñoom it Ndiak Zo, ñoom it Thier Zoro, ñoom it ñeneen ak ñeneen.
Ñooñu ñëpp suñuy grand yu baax lañ. Dañuy gis di ñu teg ci yoon, di ñu xelal naan leen moytul. Waaw, mbër nii lay def, comme que ñoom mënuñoo dem, ñu ñuy gunge seeni raq yi quoi.
Looloo ko waral.
Waaw.
Mais kañ nga commencé takk ngemb di fooye bëri?
Takk ngemb? Non, man moom benn jour quoi, sama benn gaayan Raas, maa ngi koy nuyuwaale sax, Kër Massar léegi la dëkk.
Raas.
Waaw, Raas.
Bu Kër Massar.
Raas bu Kër Massar. Benn jour da doon war a bëree benn gaayan bu nekk fii nii Mbapat. Combat bi, gaayan bi ne du bëree ak moom quoi. Léegi après maag moom ñoo àndoon ak sama yeneen gaayan, benn gaayan bu ñu naan Cheikh Séeréer. Léegi mu woo ma ne ma, man fekk yi maa ngi entraîné noonu, mais dafa ma woon làmb sama xel quoi, entraînement noonu noonu rek. Après combat bi, sa waay ne ma combat boobu comme que yàqu na, xalifa la, xam nga colonel numéro 2, colonel Sagna numéro 2. Waaw, kooku.
Xalifa te mu dëkk ci kaw tuyau ba nële.
Waaw, moo ma njëkk a jox avance, fay ma 8000 nag. Billaahi.
8000 francs, combat 8000 francs booy.
Yaa ngi dégg, mu ne ma kaañ jox ko booy bii nii, ma am ku ma ko jox fii nii sama koñ, ma ne ko ah, coow jibul. Gars yi looloo mu dugal ci làmb, loolaa duggee ci làmb.
Sa premier combat ñu jox, ñu fay la 8000 francs, jox la avance 4000.
Waaw, jour boobu noonu bébé am sax moo doon bëre grand combat mook petit baboy.
Bébé am.
Waaw, ak Waaw, xam nga loolu ñoo doon bëre.
petit babou.
Waaw, làmb jot Yàlla dogal na yeggul quoi. Côté terrain central fi ñu naan foofu noonu yatt yi di ma kii di yattee lawbay fi ñu yattee, terrain boobu la woon.
D'accord, yow nga bëre fa ak kan?
Waaw, benn booy bi ñu naan Ilimaan. Ilimaan, waaw. Kooku xam naa bàyyi na bëre nag, marché la dëkkoon quoi.
Nu mu demee?
Non, làmb jooj noonu waaw, mujjeewul kii, mujjeewul yegg. Mujjeewul.
Mujjewoo bëre.
Mujjeewul, kenn mujjul bëre.
Mais mbapat yi ñan nga fi bëre?
Yii mbapat ñi ma bëril bëri na de.
Jox ma ci quelques combats.
Bëri na de, grand bi. Waaw, man bëri naa ak sëll bu ndaw bu benn baraak.
Sël bu ndaw bu benn baraak bu bi dëkk Jokko.
Waaw, bëri naa ak moom.
Ko ñu armé.
Waaw, bëri naa ak moom mbapat. Mbapat bëri nañ.
Nu mu demee?
Non, làmb jooj moom moo ma daan, moom rek moo ma daan si mbapat.
Boobu da ngaa ñàkk.
Waaw, moom rek moo ma daan si mbapat.
Benn defet boobu kese nga am ci.
Am si mbapat, waaw.
Ñan nga fi daan?
Non, bëri na de. Waaw, instant yii nii bëri na de. Waaw, bëri naa ak coob. Coob, benn booy bu dëkkoon fii nii. Kooku tamit mooy loolu, maa ko daan.
Yaa ko daan.
Waaw, ak benn booy bu ñu naan booy séeréer. Kooku tamit maa ko daan quoi.
Fan la woon?
Waaw, boobu benn bi fii nii la, suñu koñ fii nii, terrain set loxo. Benn bi Marché Saloum moo ko tëggoon.
Saloum bu Yëmbal Marin.
Waaw, bu Yëmbal Marin, waaw. Benn boobu moom moo ko tëggoon ak sama gars yi ñu tëggoon. Waaw, yooyu yëpp am na mbër yoo xam ne sax xamatuma leen. Yàlla xam na ko. Fàtte naa ko, billaahi.
D'accord, mais benn instant bu ñuy avancé, dama naan rek rakk ji, avant ngay dugg ci arène bi, bëri nga mbapat durant des années.
Waaw, bëri naa mbapat de. Déggoo ma ne la man mënumaa xam kañ laa dugg si làmb, ndax boobu noonu yàgg na. Li ma lay wax nii, dañuy jékki-jékki di fowantu bëre rek ba xëy xëy rek combat am rek ñu ne ma bëri ko.
Ñu ne la kaay dem bëri.
Waaw.
Yaa ngi nekk xale bu ndaw.
Ma nekk xale bu ndaw nag.
Mais par la suite, benn instant, sa premier combat arène, yaa ngi fàttaliku kañ nga ko bëri?
Waaw, sama combat arène maa ngi koy fàttaliku 2017. Damaa teel dugg si làmb, ma am ay 17 ans xaw ma 16 ans, waaw. Waaw, maa ngi doon bëre Ciki Junior. Waaw, jour boobu moom affaire xale moo ma jàppoon rek.
Ciki Junior bu Fass.
Bu Fass, waaw.
Moom nga njëkk a bëri?
Moom laa njëkk a bëre.
Ku bëre woon grand combat?
Cek Junior, Zator.
Zator, Cek Junior, journée sëñ Modou Niang.
Waaw, boobu la.
Stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop, waaw. Waaw, jour boobu affaire xale moo ma jàpp rek. Maa ngi ñëw gis adversaire bi, gars yi na ma, gars yi ma àndal na ma kii yaa ko mën, xajoo si kawam nii, ma yóbbu lool sama xel, ma bëreeg moom, xeex ak moom, waaw, yóbbu ko ardo, ñëwaat. Après affaire xale moom ma jàpp quoi, may def action boo xam ne tegul fenn, di cabaxal cabaxal boo xam ne tegul fenn, daf ma remplacer rek ma ñàkk.
Lii moo la xañ combat bi. Sa deuxième combat nga bëre ko à l'arène nationale.
Waaw, arène nationale laa.
Est-ce que xam nga ne dugg nga ci archive làmb, ci histoire làmb, est-ce que xam nga ne dugg nga ci?
Waaw, loolu la gars yi di ma wax chaque jour, gars yi dañ may wax loolu, mais dafa yéeme daal.
Maa ngi koy retenir histoire làmb, l'histoire retiendra que ne arène nationale bi, bu ñu ko tabaxee, Sénégal mësul am arène nationale, n'est-ce pas? Bu ñu tabaxee arène nationale bi, yow yaay mbër bu fa njëkk a bëre, mbër bi njëkk a bëre ci arène nationale bi. At bi njëkk a sifflé génn ci diggante mbër ak mbër, Sa Morolan bu Yëmbal moom moo bëre premier combat à l'arène nationale.
Arène nationale, waaw, loolu moom dëgg la moom, kenn werantoo ko.
Nga bëre ci ak Mara doomu jàmm gën.
Doomu jàmm gën. Déggoo la ma, làmb jooju maa fa njëkk arbitre yi, maa fa njëkk supporter yi, maa fa njëkk policier yi. Ba muy ñëw foofu kenn tijjeegul, kenn tijjeegul stade bi jour boobu noonu. Yàlla xam na ko. Versaire yooyu yëpp maa si njëkk a dugg. Versaire yooyu noonu ngay gisee, maa si njëkk a dugg, maa si njëkk a bëre. Amaana na waaw, suñu borom noonu la dogale woon.
Mais boo signé woon première victoire ci arène bi tamit, da ngay gën a dugg ci histoire.
Waaw, noonu la demee nag, ndeysaan. Te làmb jooju tamit, waaw, dama si entraîné bay bëgg a dee, di yéeg diin, di fanaan diin. Yàlla xam na ko, lu ma si liggéey mosuma kaa liggéey benn combat.
Mais lan moo lay xañ?
Man loolooy problème. Yàlla xam na nag booy man xam naa ne man maa ko mun fuuf, ma tëddoon nelaw sax mënumaa daan.
Parce que booy seet équipe bi nga nekk, ay ndaanaan ñoo fa nekk, ay booy yu mën a bëree, parce que déjà say morom yi fa nekk rek, ay jaay doole du maye dara, caatu bay paate du maye dara, yaa ngi may dégg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, say morom yu fa nekk. Mais ñooñu bu ñu génn di prouver, yow benn instant affaire bi mel ni mbapat yi, li nga daan def ci mbapat yi, arène bi ba léegi, maanaam Sa Morolan bi ñu xamoon gisatuñ ko ci arène bi, lu mu demee noonu?
Waaw, loolu moom dafa jaaxal ñu bëri, ba sama booy yi fii nii sax affaire bi da leen jaaxal quoi. Booy loolu da leen jaaxal ba nii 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 may wax ak yow, ndax si combat boobu noonu dañ ma si xeeb xeeb boo xam ne nii ba léegi nii mooy loolu, ndax lu ma si liggéey ak niñ ma xamee si combat boobu noonu, ma ñëw loo xam ne lu gën a garaaw la ma booy bi def, ma génn si, ma affaire bu ñàkk fayda daan ma. Man ba
Jekku na la àgg la fu sori, nga bëre ba génn si.
Ma génn si, ma affaire ba léegi léegi man mënu maa comprendre lan la.
Ba tey?
Billaay wallaay.
Mais est-ce que instant bi delluwaat nga pour defaruwaat?
Non, maa ngi si, waaw, maa ngi si.
Defaruwaat.
Waaw, maa ngi si bu baax.
Xoolaat bu baax lan moo la manqué woon.
Waaw, ñu ngi koy xool, ñu ngi koy saytu bu baax.
Lan nga jàpp ne moo la manqué woon, li la doon xañ combat yi, lan la?
Non, combat yi lu ma siy xañ mooy loolu rek. Xam nga ñun ay mbër yu ndaw dañuy jàpp ni entraînement rek mooy daan mbër. Man loolu laa jàpp quoi. Man dama jaaxal ni du ma entraînement mënu maa daan kenn.
Man affaire bi du entraînement.
Affaire bi du entraînement kese.
Du entraînement ak mën a bëre kese, am na leneen.
Am na leneen, waaw.
Kon léegi xam nga loolu.
Man bu dee bëre la moom jaaxaluma. Man ñi ma xam ñëpp xam na ni man dama mun bëre. Man jaay ma sama bopp, mais man dama ko mën. Yàlla xam na ko, waaw. Te entraînement dama koy def, dama kaa ñeme. Man dama kaa ñeme. Man bañ na ko ba man entraînement sax li may ànd ak samay morom dem entraînement bëriwul. Ñi ma mag fuuf, ñi ma njëkk si làmb laay àndal, waaw.
Mais instant bi entraînement yi nan lay demee? C'est comme instant bi saison bi ubbeegul.
Waaw, entraînement bi instant yii nii benn séance rek la ñuy dóor.
Benn séance par jour.
Waaw, dañuy physique rek, pare saa ñu dem salle.
Fan?
Pare saa ñu dem physique, waaw, suñu terrain bu nekk fii nii, sama gaay yi. Waaw, pare saa ñu dem salle bu nekk mbedd Fass, dóor fa. Waaw, mais du chaque jour quoi la ñuy dem salle.
Chaque jour ngay dem salle?
Waaw.
De temps en temps ngay dugg salle.
Waaw.
Mais boo demul salle rek, yaa ngi physique.
Maa ngi physique moom, physique moom.
Chaque jour lu mu dee dee di nga entraîné benn yoon.
Waaw.
Di waajal.
Di waajal, waaw.
Saison bi ubbi.
Waaw, maag sama gaay yi moom chaque jour ñu ngi Waaw, ñu dalante gaay yi, ñu ngi pare moom instant yi.
Nga dalanteeg gars yi. Pare nga instant bi.
Instant yi nii moom mooy loolu moom, amul lu ñuy tiit.
Le retour de Sa Morolan.
Waaw, loolu leer na.
Rakk ji na nga instant bi prêt pour le retour?
Waaw, pare naa de instant yi nii, waaw.
Le retour de Sa Morolan.
Waaw, loolu instant yi loolu la nit ñi di xaar si man.
Loolu la ñuy xaar.
Waaw, instant yi dama war a.
Adversaire bi kan la? Ki nga war a bëreel instant bi, ki war a mën a ñëw jël avance bi jàkkaarloog Sa Morolan, kan la?
Non, instant yi nii kan la war a doon instant yi nii? Waaw.
Man maay laaj.
Samay moroom si làmb ji, man xam naa ko de. Waaw, yow sax xam nga ko yow.
Non, man xam naa ñi nga war a bëreel, mais tey dama ñëw samp samay matériel jàkkaarloog yow, di samp samay laaj, yow yaay tontu kan moo war a mën a ñëw jël avance bi jàkkaarloog Sa Morolan.
Instant yi nii du ma wax.